Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد ابن محمد ابن حبيب الله الشيخ الخديم قاد الله مختار له. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci seen jotaayu xasida, seen majlisul xasaid bu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne waxtu jot cër bi. Noo ngi delsiwaat ci kàttanu Yàlla di leen boole nuyoo bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole, mu doy nuyoo walis bépp nuyoo, ñi tibbee ko sunu xol jëmee ko seen jëmuy tedd yi, te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko ku wér, ak képp koo xam ne wax nga amin ak ko waxut. Mu mel ni kon ñoo ngi ñëw ci xasida gu tedd muy wakkaana xaqan alayna nasrul muminin. Xëy na sax jaaroon nañ ci lu mel ni 2016, waaye dafa mel ni mbokk yi dañu sàkkuwaat ñi yeesal ko. Dafa mel ni ña ko yore woon yoreetuñ ko, xëy na doxinu jamono la te dencuñ ko fenn. Léegi nag kon moom lañ ñëwaat ngir fas ni baaxee leen ko. Kàddu gi dibee ko fii ci Touba Kaolack, ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalib Ibrahima Seck. Xasida wakkaana xanaa li naa nasrul muminina, xasida la goo xam ne sëñ baa ko taalif, mu bokk ci xasida yi nga xam ne xaama sahit naa bi karam. Xaama sahit naa bi karam mi ngi tàmbalee baksasin 1322 ci gàddaay yonent bi salaay salaam. Moom nag sëñ baa ko taalif ci xaama jaksasin. Xëy na sax danañ yegg si ab bayit boo xam ne tënk na ko ci naa jaytukol yawma wa am si rajiya wali xadayta doona sakin haja. Foofu mi ngi ci jublu rek ne mi ngi taalif jëmmi xasaayid gi ci atum jaksasin, te mooy 1323 ci gàddaay yonent bi salaay salaam. Loolu du war a sëri, xam naa ne 1905 ci ati tubaab yi. Kon xasida la goo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko taalifee fa nga xam ne fa doon sante Yàlla dëgg-dëgg ca tukkeem ba, nga xam ne wax ne bu kenn jàpp ne tukki ba ca jay sasin ak bak sasin ak sasin ñoo yem, déedéet. Képp koo xam ne njortoo na ko képp na ñoo yem, dof la, waaye yemut ca dof ga, waaye day réer ba noppi di réerale. Kon loolu waxi Sëriñ Tuubaa la joo xam ne ju wér-wér. Waaye mu taalif ko itam ci weeru koor, ci mujjanteelu weeru koor. Mu ngi ko taalif itam ci bisub alxames. Dana ci tudd loo xam ne yu bari yoo xam ne xëy na doon na ko ñaan boromam, waaye xasida gi dana ñëw confirmer ko di wane ne loolu mu doon ñaan Yàlla sunu borom defal na ko. Te mooy al wirdatu al manxuus minallahi bi waxtin sallallahu alayhi wa sallam yàq satan laa manaaman. Wirda wi nga xam ne yonent bi ko jox jaxran, seen bëri jàkkaarloo, du ay nelaw, dafa jàkkaarloo moom mu bay ko ci Yàlla, coow nga xam ne jaarul ci kenn. Nga xam ne yàgg naa mbébét wirda wi, waaye dafa mel ni bi muy bindi xasida gu demee ni alminanul baqil xadim, wala bi muy bind xasida gu mel ni wakkaanaa xan, nga xam ne ñaari xasida yi séex lañ, bii àllarba la ko bind, bii alxames. Daanaka mel na at mim dem njaarim, at mim dem fële ca gànnaar, ma ca topp ma ca toppaat ci la bind. At mim dem gànnaar, ma ca topp la bindi baksasin wala aksasin, ci la bind xasida gay di minnul baqadim. Jaksasin ci la bind xasida gi nga xam ne mooy wakkaanaa xan alayna nasrul mu'minin. Kon ci weeru koor, fukki fan yu mujj ci la ko bind, waaye bind ko jaksasin. Sëriñ bi li waraloon saw bu nusool ji, nga xam ne ku xam wakkaana xan alaynaa nasrul mu'minin xam ne awlaay la ci alquran ci suratu ar-Rum. Saw bu nusool bi nag li ko waral, sëriñ bi xam ngeen ne bi mu nekkee foofee ci dëkk bu tedd boobu di gànnaar, nekkoon na ci barab bu ñuy wax Sarsara ba yàgg mu béyee ko fa dem jaraar yi. Waaye jaraar yi moom yàggut fi, dafa béyee ko waat ñëwaat Sarsara, ñëw tontoo Moxsin, ñëw xomaag. Xomaag googu nga xam ne ci la gën a yàggee nag, ñu koy wax saxwatul maay. Wax nañ ne nag benn bekkoor moo fa duggoon, bekkoor ba métti lool ba ña nga xam ne sax dañoo mujj ña ëpp doole.
Population ba dañoo mujj di la noggatu, ñoom ñi nga xam ne dañoo néew doole. Loolu nag métti lool. Am waa ju ne kenn ci ñoom ne xam sëriñ bi ak mbaaxam ak cëram ca Yàlla. Mu ne am na ku nekk fee de, lii buñ ko jàmbatee dana tegge ko suñ kaw. Ñu def délégation bu mat fa tabarakallahu. Biñ defee délégation, wax nañ ne ci guddi googu bañ tëddee di nelaw, kenn ku ñuy wax kenn ca ñoom, Abdullahi Ibnu Abihi, moo gént Sëñ Tuubaa taalif xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee xarafi wa kaana haqqan alaynaa nasru mu'miniina, te bu leen ci ñaanalee Yàlla, lépp lu leen ci ñaanal danañ ko nangu. Biñ xëyee suba te lañ ñëw ne dëreet ci kër sëñ bi di ko wax loolu ñu gént. Ba ñu ñëw nag, ñoom it ñi ngi fekk ñi ngi bind xasida goo xam ne ñi ngi ci def la ñuy sàkku te mooy tarab. Bokk na ca wax ya mooy ñi ngi ñëw wax sëriñ bi na ko jamihul bilaadil muslimina juloobu wa am haahum xat xanahu na natuux di ko waral daal mboolem réew yi jullit ñëpp bekkoor nañ. Maral gi daal dugg na fii yëpp bay rey jur gi, di rey nit ñi, nit ñi xiif nañ, amatuñ dara luñ nekk. Waaye xam gi ñu xam ne cër bi nag, sëriñ bi dafa am cër sa boromam, lu mu ñaan Yàlla rek Yàlla def ko. Dem nañ ba ci biir way ñu ne ko wama lahumoo illal qadimu, amuñu ku dul sëriñ bii di liggéeykatub yenent bi, kon nag nañ dem ci moom, ndax fa innahu makiinun, ku màgg daraja la, xasimul jaahi, ku am daraja la fa Yàlla, lay sa yëqiw te du sooy mukk, lu mu ñaan boromam rek suñu borom daal di koy def. Lahu tammaat, ña ngay wax ci biir xasida ba tey, lahu tammaat absaaruhum wa qulubuhum. Maanaam daal comme nii la demee nag, sëriñ bi nii la mel ak boromam, te lépp lu mu yaakaar ci borom du sooy, borom dana ko jox. Loolu moo tax ñi am yaakaar jël sunu bi bët yëpp teg ko ko, jël sunu xol yëpp dikk ko ko, ngir lan? Bëgg rek tawat ji ñu nekkee, waaye nag ak bekkoor bi, maral bi nga xam ne ñëpp xiif nañ, ñu jël sunu lépp jox ko ngir bëgg rek mu teggil na ko. Wax nañ ne biñ ñëwee ci subateel gi, ñi wax sëriñ bi li leen dal te muy bekkoor bi, kenn ca ñoom wax gént ga. Sëñ Tuubaa dugg ci néeg bi rek génn xasida Wakkaana Haqqan, mu tooy xep, nga xam ne ñaari xat yëpp dañoo tooy. Wax nañ ne benn këyit loo nii, benn xat gi dafa tooy xep, beneen xat gi tooy xep. Kenn xamul da koo jëlee ca lawul moo fas. Nga xam ne loolu mooy xotteeku xaada, mooy xasida lañ ca xamoon. Ñi ñëw laaj la xasida, nga ne taxaw leen ma bind ko, waaye yow da ngaa génn rek génn, da ngaa dugg ci néeg bi rek génnaaleeg moom, nga xam ne dafa tooy xep. Ñenn ñi dañ ne mina lawhil mahfuz, mina lawhil mahfuz la bàyyi ko, nga xam ne sëñ bi da ko jëlee direct ci lawhul mahfuz. Nga xam ne lañ doon jàmbat yëpp, bi leen sëriñ bi joxee xasida gi, lañ doon jàmbat yëpp ci xeeti tolof tolof ak i bekkoor, wax nañ ne ci sens rek la taw bi commencé yulleeku. Ndax wax naa leen bekkoor bu xasee am, lay tax naataange dugg ci réew ma mooy taw lay njëkkee, ndax taw day ubbi li nga xam ne bekkoor mooy tëj jëmmi bekkoor, ubbi naataange moom jëmmi taw. Wax nañ na taw na taw ba nga xam ne ñoom ñi ñëwoon di sàkku ci sëriñ bi mu taalif xasida Wakkaana Haqqan ngir ñaanal leen ca Yàlla teggi bekkoor ba, dañoo ñëwaat na ko taw bi bëri na lool, soo ñaanaatut sa borom taw bi dana dem bay alak sunu ñooñ ak sunu jur góob. Nga xam ne wax nañ sëriñ bi loolu. Loolu moo tax nag bekkoor boobu yëpp xasida Wakkaana Haqqan moo ko waral. Nga xam ne kon xasida la gox na gu barkeel la. Xasida gi nag sëñ bi da ko tënkee ñetti laaya. Wakkaana Haqqan, xam ngeen ne Wakkaana Haqqan alaynaa nasru mu'minina, boo ko jëlee nii ay xarafam dana la jox 24 araf, 24 araf ci ay leetar. Loolu nag boo ko mu ngi ci ñëw ñetti yoon. Léegi ñetti yoon yi boo ko boolante dalay jox 70, kon 68 abyaat, 72 abyaat yoo xam ne Wakkaana Haqqan la ci xasida gi. Waaye fastajaaba indi na ko ñaari yoon, muy fastajaaba lahum rabbuhum, da koy indi ñaari yoon baamtu ko. Moom it booy xool ay leetaram, muy fastajaaba lahum rabbuhum 15 leetar la, mu baamtu ko ñaari yoon, muy 30 bayit. Kon mu jël falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jasaan bi ma kaanu yaxmaloon. Moom it da koo topp rek ba mu jeex, ba laay ji jeex, te mu ngi nekk ci suuratu as-sajda. Bu dee fastajaaba mu ngi nekk suuratu Al Imran, bu dee Wakkaana Haqqan alaynaa nasrul mu'miniin mu ngi nekk ci suuratu Ar-Rum. Yooyu yëpp bu fekkoon waxtu yu gàttal sax ñu wax lenn lu ci ne la ko tax a wàcc ca saar woowu, waaye dafa mel ni waxtu yi day xat. Kon sëñ bi nii la séddale xasida gi ñetti laay yi. Wakkaana Haqqan ñetti yoon la ko bamtu, fastajaaba lahum rabbuhum mu bamtu ko ñaari yoon, falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jasaan bimaa kaanu ya'maluuna moom it mu bamtu ko ci benn yoon képp ba mu jeex. Nga xam ne man nga ne li muy ñaanal jullit ña ñëwoon ngir bëgg seen bekkoor ba Yàlla dakkal ko, waaye nag wàcc fa naataange biñ ñëwee di ko jàmbat sëriñ bi, ba sëriñ bi ñaanalee xasida Wakkaana Haqqan, ñaanal leen mboolem jafe-jafe yi nekkoon yëpp dafa teggeeku ngir lépp ci barkeb xasida Wakkaana Haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Kon xasida gi xasida ak cant la, lépp man ngeen ne sant Yàlla la ak ñaanal boppam, ngir lu yonent bi wax ne jullit bu ne bi ñaan ibu dex bi nafsika, waaye suma bi man taxoolu del njëkkee sa bopp ba noppi dogo ñaanal ñi nga xam ne dañoo aju ci yow. Nga xam ne kon dañu ci njëkk a ñaanal boppam, waaye ñaanal ci jëmmi yónnente yëpp, ñaanal ci jëmmi yónnente yëpp ñi Yàlla yónni ak ñi nga xam ne dañ leen solo ba noppi te yónniwuñ leen, waaye ñaanal ca mboolem xeetu yónnente bi alayhi salaatu salaam. Nga xam ne loolu yëpp, waaye nag xasida ak salaatu ci la jëm.
Waaye nag tawhid, xasida ak tawhid la ba tey, waaye nag li ci ëpp mun a jaat boromam, rawatina bu ñu yeggee ci fastajaaba lahum rabbuhum, man ngeen ne loolu yëpp fa tabaarak la. Ak boo yeggee ci falaa taxlamu nafsun, lim ko tënkee muy laay jooju lépp ba xasida gi jeex di yàlla ak boromam la, di wane ne xasida gi daal xasida xar baax la, xasida gu yéeme la. Sëriñ bi tëgg ko ci baxaru rajas. Baxaru rajas, baxaru yëpp wax naa leen 16 lañ, ni ko Xalil Ibnu Ahmad al-Faraidi tegalee. Baxaru bii nag sëñ bi dafa ëpp lu mu ciy bind, muy juróom-ñaareeli baxaru, mooy baxaru rajas bi. Baxaru rajas waxoon naa leen baxaru la boo xam ne bu jàppandi, waaye baxaru la bu neex a bokkal, ndax boo ko xasee mokkal pour nga fàtte ko du yomb. Loolu moo tax sëriñ bi xasida yi muy taalif yëpp mën ngeen ci baxru bi ci la koy taalif. Xasida yu mag yëpp boo ko toppee, moo xam Jaalibatu Maraaxib, lu mooy 10 bayit yu mujj te mooy yaaman amarta sawil imaani kulluhum bi an yusulu alal muxtaar fi rusul, nga xam ne loolu ci baxru basit bi la, comme ni mu def xuqal bu ko am. Waaye yeneen xasida yoo jëlati, Nuuru Daare ni, Mafatul Bisir, Taysir Asir, ñoom ñëpp da ngay gis ne Ahmadu Muxniyan, da ngay gis ne ci baxru rajas ba ci la ko taalif. Kon baxru rajas lu neex a mokkal, ndax boo ko mokkalee du yomb a fàtte. Kon xasida gaangoog, wax nañ laa yim ko tënkee, wax nañ sababu nusool ba, te mooy ab bekkoor ba xewoon ca gànnaar. Ñi ñëw ci sëriñ bi ngir lan? Mu ñaanal leen ci suñu borom teggil leen ko. Sëñ Amsatu Jaxate ci bopp moo wax ne sax fekkee na ko booba, nee na xaw ma lan, waaye wakkaana xan képp ku koy jàng, xaw ma lan, waaye dépasse moom doo ko wuti. Képp koo xam ne xëy nga bis bu ne jàng ko, ngoon nga jàng ko, dépasse doo ko wuti. Wakkaana xan ci boppam moo lay jox dépasse. Te sëriñ Fallu Mbàkke bàyyam ju tedd ja waxoon na ko moom ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, na ko xasida wakkaana xan lu mantu faj amut, daan na ko lu mantu faj amut. Noonu itam la ko ñëpp fonke woon, sëñ Saaliw, sëriñ Fallu, ba ci Cheikh Ibra sax. Moom Cheikh Ibra Fall moom it dafa am rapport cëram ak xasida gi di wakkaana xan. Ku tudd wakkaana xan mënoo ñàkk a tudd Cheikh Ibra, doon sax duñ ci guddal. Kon xasida gaangoog lépp ay mawdu tam bëri ne buñ ko doon nettali, waaye comme firi moo ñu tax a jóg, daanaka buñ nettalee saw bu nusul ba ak keñ la ko ak ban xaafiya ci la ko sëñ bi tëgg, mooy bayit bu ci ne ak daaneel bopp. Noonu la xasida gi di dem ba jeex. Waxoon naa leen ba rajas, bu la neex nga ne wajjaxtu kulli bi amdin wa sukoor, am nga bayit ak boppam. Bu la neexee am nga sa bayit ak bopp. Bu la neex nga ne wajjaxtu kulli bi amdin wa sukoor ilaa walil muminina, ilaa walil muminina yaa sukoor, nga xam ne kon nga dogo am benn bayit. Waaye bu la neexee maanaam misraax bu ne bayit ak bopp la, bu la neexee nag bayit bu ne nga boolante ko mu doon ab bayit képp. Kon bon rajas moom noonu la wute yeneen baxru yi. Kon mbokk yi, xasida gaangoog, bu ko defee kon ñi dal di koy tàmbali dawal ko ak yéen, ànd ko ak yéen, di ñaan sunu borom ñi yeggali ko ak si jàmm. Sëñ bi ne ahonsu billahi mina saytaani rajim. Mu ne ahonsu danaa muslu billahi ci kàttanug yàlla, mina saytaane ci saytaane, arajim kada kuñ dàqe mu lis yërmande yàlla. Mu ne maa ngi muslu ci kàttanug yàlla. Waxoon na la ca Masalikul Jinaan na saytaane ab xaj la buñ xërtal ci yow. Ab xaj nag buñ ko xërtalee ci yow, mu wóor na la xaj bi dalay màtt, dawa làqut ci borom. Borom mooy kan? Mooy yàlla. Yàlla moo bind seytaane, bind la. Seytaane bindeef la rek, waaye boo làqutoo ci ki ko bind moom du la màtt. Mu ngi mel ne ab xaj rek. Kon loolu neex naa misaal. Mu ne maa ngi làqutu nag di muslu ci kàttanug yàlla ci seytaane mi nga xam ne mooy ku ñu jam. Boo déggee ku ñu jam mooy sunu borom faxruj minha fa innaka rajimun. Sunu borom dana ko génnal, yow de ku ñu dàq nga wëlis yërmande yàlla. Mooy lan? Mooy iblis lu muy mën a yàq fu ne asamaan mën faa yàq dara, parce que yàllaa ko fa dàq. Yërmande yàlla du fa jege mukk. Moom nga dégg ana beneen laay bi suratul Ahraaf di wax na iblis ne danaa leen dikkee wet gu ne, waaye fàtte na genn wet, fenn rek la wax na maanaam duma leen fa dikkee. Suma la aatiyannahum, danaa leen dikkee min bayni aydihim seen kanam, wa min xalfihim ak seen gannaaw, wa an aymaanihim ak seen ndeyjoor, wa an samailihim ak seen càmmoñ, wala tajidu aksarum saakirin. Yow yàlla doo fekk li gën a bëri ci ñoom ñiy sant yàlla. Moo tax ñu wax ne yoon yu jëm aljana yëpp, yoon wi ci gën a gàtt mooy yoonu sant. Moo tax iblis ca yoon woowu ci la jékki. Yàlla nañu ci yàlla musal. Ibnu Abbas ne booy xool laaya ji boo ko setantalee wax na wet gu ne, waaye waxut kaw. Kon kaw gi mënut fee dikki kenn. Kaw gi moom yàlla moo ko dàq ci mboolem yërmandeem ba noppi. Saa yu jubee asamaan rek sunu borom yebal na ay malaaka yoo xam ne dañ koy sànni ay jum ngir mu daw, ngir dañ ko dàq ci yërmande borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla na ko yàlla dàqal. Mu ne maa ngi musu ci kàttanu yàlla ci saytaane mi nga xam ne mooy ku ñu dàq nag moo li ci yërmande yàlla. Daal di indi nag aw laaya joo xam ne mi ngi ci suuratu wa inni uhiisuha bika wa surriyataha mina saytaani rajim. Laay ji nag boo demee ci Ali Imran, xam ngeen ne Xannata mi nga xam ne moo jur Mariama, bi mu ëmbee Mariama dafa nasiiroon ne yow yàlla sama ëmb bii bu fekkee sippi naa ko, dama nasiir mu doon góor, doon koo xam ne mu xarar, mooy koo xam ne day faree jàngu bi rek di jaamu yàlla.
Nga xam ne tey boo ko doon misaal ci jamono yi mooy ñuy féete ci jàkk yi di taal cuuraay, nga xam ne loolu rek mooy liggéeyam, waaye moom góor la na si doon. Sunu borom dogal nag mu am jigéen ci coob rek Yàlla. Moom nga dégg Alquran ne is qaalat imraatu Imraana na ko rabbi inni nasartu laka, man de damaa nasiir li nekk sama biir muharran, mu doon lu ñu gorel. Nga xam ne ci jàngu bi rek du génn, du gis góor, du jote góor. Kon nag fa taqabal minni, nag ma ko nangul, ndax innaka anta samiul alim, yow yaay aji nangu ñaan, yow yaay xamaakoon lépp, képp ku la ñaan xam nga ko. Falama waddaxathaa, bi mu sippee nag doom ji, xaalat rabbi inni waddaxtuhaa, mu ne yow Yàlla, ah, sippi naa ko de, waaye nag jigéen la. Yàlla na ko maa la gën a xam ne jigéen la, ndax góor ak jigéen bokkuñu, kenn du leen tëkkale, kenn du leen yemale, ndax yemuñ. Alquran boo koy jàng ba mu daj, góor ak jigéen duñ mos a yem, duñ mos a yem mukk. Xëy na jigéen nag moo ëpp pexe, waaye Yàlla dafa jël pexe jox ko jigéen. Moo tax booy xool alquran ba mu daj, ñaari pexe lay tudd. Bii moom ba mu ko tuddee rek dane maanaam amul solo saytaane, inna kayda saytaane kaana daxe fan. Waaye jigéen bi mu tuddee seen pexe dane inna kaydakuna asimun, seen pexe lu màgg la. Moo tax fal maa waddataa qaala rabbi inni wada'tuhaa unsaa, mu ne yow Yàlla imbi naa doom ji muy jigéen, te fekk wallahu a'lamu bi ma wadaat, Yàlla moo gën a xam maanaam la nga xam na sippi na ko, ndax walay sa sëkkuru déet góor kal unsaa mu mel ni jigéen. Waaye bi mu ko imbee nag mu ne wa inni samaytuha Mariama, yow Yàlla de tuddee naa ko Mariama, waaye wa inni u'iizuha, maa ngi koy muslul ci sa kattan moo ki njabootam ak ay sëtam yëpp ci saytaane buñ man ci moom dara. Moo tax ñuy wax ne maanaam booy xool jëmmi Mariama, saytaane mënutoon ci moom dara. Bi mu juree doom ji itam, bi mu juree doom jii di Iisaa, saytaane mënu ci moom dara. La ko war lool mooy Xannata bi mu ëmbee Mariama la ñaanoon Yàlla loolu, na ko nag ma musal ci saytaane ak samay sët. Moo tax Xannata bi mu ëmbee jëmmi Mariama, Mariama bi mu juree Iisaa itam saytaane mënu ci moom dara. Moo tax alquran doo jàng fenn Iisaa nga gis ko muy jégalu bàkkaar, déedéet. Non, da nga gis muy jégalu Yàlla, yonente boo gis da nga gis muy jégalu Yàlla, waaye Iisaa moom saytaane mënu ci moom dara. Moo tax yàqulut ko benn yoon. Loolu moo waral kon foofu la soqi ko. Mu ne wa inni man Iisaa danaa ko muslul bi ko ci sa kattan, nga xam ne xaagoog demee la goo xam ne ci jigéen rek lay dellu, wa suriyata ak ay njabootam, mooy jamono ji ba ay sëtam yépp, mi ne saytaane ca saytaane arjim ka nga xam ne mooy ku ñu dàqee moo li sirmande Yàlla. Mu ne rabbi yow sunu borom ba tey onsu danaa ko muslul bi ko ci sa kattan min hamasaati ci jaax-jaaxe ak sayaatiini saytaan yi, moo xam nit la wala jinne, ndax xadduwaan sayaatiine lin si wal jinni yoohi baxduhumu ilaa baxdin. Kon Yàlla moom moo moom ay nitam, ay jaamam, moom ay seytaanem, fu ko neex xërtal ay seytaanem. Kon seytaane moom sunu borom moo leen yebal ñi xërtal leen ci doomu aadama yi ngir di leen nattu, ndax nan la ñuy xeex ak seytaane ba not seen bakkan ak seen bànneex. Mu ne kon yow sunu borom, kon laay ji moom it mi ngi ci suuratu al muminuuna, fu sunu borom di waxee ne yow yonente waxul, waxal ne neel, ndax message la rek bu muy jottali xeet wi ak mboolem nit ñi. Nga xam ne jamono ji ba jamono ji ñuy wax ak yéen, kuy ñaan mën nga ko jël. Moo tax mu ne ko waxul neel rabbi yow sunu borom, a'uuzu danaa muslul bi ci sa kàttan. Waaw, a'uuzu danaa musul bi ci sa kattan, danaa muslu ci sa kattan min hamasaati sayaatiini, ci jax-jax sayaatiini. Waaye wa a'uuzu danaa muslu ba tey bi ci sa kattan rabbi yow sama borom an yaxduroon walis ñuy teewee samay mbir. Maanaam seytaane bu mos a teewee samay mbir, waaye bu man ci man benn kattan na naago ci man bu ma mën a jax-jaxal. Nga xam ne seytaane moom dafa am doole, waxoon naa leen ko. Ni nga gisee Yàlla bi mu la bindee deret ji daw ci yow, ni muy dawee ci yow, noonu la mën a xirtale seytaane mu dugg ci biir deret jooju ji daw. Nga xam ne léegi nit am na nit ñoo xam ne lu ñu defati rek dafa mel ni seytaane ko def. Comme ni nga xam ne noonu la Yàlla amee ay jaam ñoo xam ne lu ñu defati, lu ñu waxati rek Yàlla leen ko wax loolu. Noonu la seytaane amee njaboot yoo xam ne sañ na leen di digal ñiy def, waaye sañ na leen di bàyyiloo ñi bàyyi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi nag mu ne allahumma yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi xaqi wacci laahi, si xaq sa jëmu jeew Yàlla alkarimi jey aji tedd. Sali Yàlla nga dolli xel wa salim ta nga dolli wóolu wa barik ta nga dolli barke ala sayyidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turo mooy Muhammad, wa ala ali salaatu gi dañoo ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp. Gannaaw bi nga xam ne indi na ñaari aay yu am solo yi, benn bi nekk ci suuratu Al Imran, benn bi nekk ci suuratu Al Muminuuna. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan, foo dégg allahum rek mooy day ñaan ci xàq sa jëmu jëw Yàlla mi nga xam ne ku tedd nga. Li ma lay ñaan mooy Yàlla nga dolli xewal te dolli wóolu te dolli barke ci kaw ki nga xam ne mooy sunu sang bi tey sunu kilifa. Sa dëgg-dëgg turam nag ismu alam la, mooy Muhammad. Salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Mu ne ko yaa man jaxala asil xurufa ridaaka wa ridaa rasulika. Mu ne yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne waxut ko Yàlla na nga def de, waxut ko Yàlla na nga def, déedéet. Jaxala yaa def haasihil xurufa yii xaraf, mu jublu ci xaraf yëpp. Fu ne boo ne waaw wëjjantu jiim ga alkubeer ga lépp la Yàlla nangu, amulum nangu. Fu ne boo ne waaw wëjjantu jiim ga alkubeer ga lépp la Yàlla nangu, amulum nangu. Xaraf yi la ko wax lépp, waxul ko sax au lieu que mu ne mbind mi xattiya, waxul ko xattiya de, déedéet, waxul ko xattiya, waxul ko kitaabatiya, waaye dana ko xurufa yaa ko def xaraf yëpp ridaaka muy sa ngaram. Waaye nu mu doonee sa ngërëm Wari daa waaye mu doon itam ngërëm ak rasulika sab yonent bi. Nga xam ne kon jëmmi ku bëgg ngërëmal Yàlla ak yonent bi, te Yàlla wax ne li gën a màgg mooy ngërëmal Yàlla. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Yàlla ak yonentam ñoo gën a yeey ba ñu gërëm loo leen. Yàlla ak yonent ku ñu gërëm rek nga am lépp. Waxoon naa leen ngërmande Yàlla mooy li gën a kawe. Booy xool li ko féetee kaw rek fu ne aljana lu muy neex neex am ngërëmal Yàlla moo ko féetee kaw. Ndax ëllëg yomal xaam ñett daraja moo fa am: gis Yàlla, am ngërëmal Yàlla, dugg aljana. Yàlla nanu Yàlla boole ci yëpp ñi dugg aljana, am ngërëmal Yàlla, gis Yàlla. Waaye nag gis Yàlla moo ci féete kaw. Bi ci topp bi nekk ci digg bi nga xam ne mooy wasatiya, mooy bu digg doom bi, mooy ngërëmal Yàlla. Lu màgg la. Mu ne nag yaa def xaraf yi yëpp muy sa ngërëm, di ngërëmal sa yonent. Moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne jaxale yaa def xaasi xuruf yi xaraf ridaaka muy sa ngërëm, wa rida rasulika di ngërëmal sa yonent. Alayhi Yàlla na doolee nekk ci moom sa yonent boobu assalaatu sa dollik taral, wasalaamu ak sa dolli wóolu. Yaa ko def ba tey moom xasida gi wa furxatan mu doon mbégteeg jamihal muminina, mboolem woy gëm ñu góor ñi, wal muminaati ak woy gëm ñu jigéen ñëpp. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan, yaa rabbal alamina, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bindee fi. Sëñ Tuubaa julli na ci yonente bi ne yonente boobu nga xam ne yaa def xaraf yi yëpp muy sa ngërëm di ngërëmal sab yonente bi, yonente boobu Yàlla na nga julli ci moom tey sëlmal. Yaa ko def ba tey moom xasida gi xarafam yëpp muy mbégte ñeel mboolem jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Nga xam ne kon ka njëkk a gëm ci lislaam ci jigéen muy Xadija tey gor, ka njëkk a gëm ci lislaam te muy góor tey gor Abubakar ca mag ñi, ki njëkk a gëm ci lislaam te muy gune tey gor te muy Ali ibn Abi Talib. Nga xam ne ba jamono ji may wax ak yéen ba ilaa aqri yi ku gëmati rek wakkaana xan day doon sa mbégte, sa mbégte lay nekk. Lu waral mu waxee ko noonu mooy nit ñëpp ndimbalu Yàlla lañ bëgg, te lim tënkee xasida gi mooy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin. Yàlla ne na damaa warlul dimbale ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Yàlla kon dara warut ko moom Yàlla, waaye moo warlul dimbale jullit ñi. Yàlla nag dara warut ko, dara warut ko, déedéet, Yàlla amul lu ko war de, waaye nag dafa warlul dimbale jullit ñi, mooy ñi nga xam ne dañoo nangu ne moom mooy seen Yàlla. Moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne xaala yaa wax ci alquran ne wa kaana nekk na xaqan dëgg xale naa duñu war ñun Yàlla nasrul muminina ñu dimbale jullit ñun Yàlla ñoo warlu, maanaam waru ko de, déedéet, doo ko firee maanaam ñoo warlu, déedéet, Yàlla tar war ko, maanaam dañoo warlu ci suñ bopp maanaam dimbale jullit ñi, waaye nag fekk warut ko, déedéet, warut ko de, waaye dafa warlu dimbale jullit ñi. Kon jullit am na solo, ndax allah waliyu la si na amuna, Yàlla nee na maa méngoo mbiri jullit ñi, waaye wa anal kaafiriin laa mawlaa, yéeféer ñi méngoowuma seen mbiri, donte moo leen bind nag. Kon nag la nga cey dégg moom da leen di bàyyee seen bakkan rek ñuy booy di dem, waaye jullit bi moom Yàlla koy orienté. Moo tax ma ne wa kaana yow Yàlla yaa man yow yaay ki nga xam ne xaala wax nga ci alquran wa kaana nekk na xaqan dëgg xale naa duñu war ñun Yàlla nasrul mu'minin ñi dimbali jullit ñi. Kon ña nga xam ne dañoo ñëwoon ci sëriñ bi di jàmbat bekkoor bi xewoon foofu ci gànnaar, sëriñ bi bi mu leen joxee xasida gi rek lañ am dimbalug Yàlla, mooy bekkoor ba dàqu na ci ñoom ba léegi fu ne nii xasida wa kaana xan mboolem barki bu nekk foofu ci gànnaar moo ko fa def. Fi ni boo demee naar yi dañ koy mokkal, ñoom sax ñoo ñu ko gën a mokkal, ndax ñoom dañ koy mokkal da leen jaral lu ne, dañ koo tëqoo, ndax képp ku koy jàng doo wuti dara moom xasida gi nga xam ne mooy wakkaana xan. Njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp ko fonkoon. Muy indiwaat beneen bismillahi rahmaani rahim ne bismillahi maa ngi tàmbali sama xasida gi ci turu Yàlla arrahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi tey ajiram ku sob ci àlaxira. Wasala Yàlla nga dolli xewal allah yow Yàlla allah sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin turam muy Muhammad wa ali moog waa këram ñi wa sahbi ak saabaam yëpp wasalama ta nga dolli ko wóolu tasliman dolli ko wóolu. Mu ngi tàmbaliwaat jëlaat bismillahi rahmaani ndax indi wutoon bismillahi rahmaani dana dafa waxoon rek a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, daal ne wa inniya, am na ñuy jàng wa inniya, am na ñuy jàng wa inni, waaye loolu booy xool riwaayatu warsa ak xafsa rek, ndax bu fekkee warsa bi wa inniya la ñuy jàng, bu fekkee xafsa bi wa inni, waaye boo ci jàng rek baax na, boo ci jàng rek baax na. Kon loolu itam dafa mat leeraale, ndax yonent bi dafa wax ci hadis ne bépp mbir mu ngeen di tàmbali te mu am solo da leen ko tàmbali bismillahi rahmaani rahim, bu ngeen ko tàmbaliwut day xuuñ, mooy du barke. Moo tax kon muy tàmbali loolu jamono ji nekk di feddale digg ma boroom naan ci Yàlla rek lay tàmbalee mboolem ay xasaa itam. Yàlla mi nga xam ne mooy ki xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey ajiram ko soob ci àllaxira, mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ci kaw sunu sang bi turam mooy Muhammad, waaye salaatu gi ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp te nga dolli ko la jamono ji nekk moom yonent bi ak dolli ko wóolu. Kon mbokk yi nga gis ne kon xasida gi tarjumaan ji rek moo njëkk am solo. Tarjumaan ji képp wax na ne Yàlla moo def jëmmi xaraf yëpp, waxul xasida gi de, xaraf par araf ci boppam lépp muy ngërëmam ba noppi di ngërëmal yonent bi. Kon wakkaana xan saa yoo koy jàng am nga ngërëmal Yàlla, am nga ngërëmal yonent bi, waaye ngërëmal jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ña la ña nga xam ne dañ laa faatoon fekkoo leen fi, muy saxaaba ya, yonente ya, ñëpp ci yam, ñëpp am nga seen ngërëm, laq ngërëmal ñëpp, ngërëmal ku baax daal moom laq nga ko, mboolem koo xam ne am na imaan rek, maanaam saa yoo jàng wakkaana xam am nga ngërëm.
Loolu nag ba tey moom mii bind xasida gi wax lii, nettali ci lu rëy lii, moom dafa làq ngërëmal ñëpp. Abu Hasan Asasili, Cheikh Ahmadou Tidiane Sirif, Cheikh Abdou Qadir Jilaani, xulafaalu arbaa, ñoom ñëpp dafa làq seen ngërëm. Daal ne man lam yëkkun ane yar daafal karim raddi aniya ridan lay si. Ñii ñëpp làq naa seen ngërëm, làq ngërëmal Yàlla. Kon ku ma gërëmul itam yaa xam, waaye man ñii ñëpp làq naa seen ngërëm. Ak kon ku gërëmul, kon la muy tegtal mooy ku ko gërëmul rek du ab jullit. Déedéet, du ab jullit, ndax jullit ñëpp gërëm nañ ko. Xasida gi wéy fii lañ tàmbale waaw wakkaana xan gi lay jël ne wajjaxtu kulliya bi amdin wa sukkur ila walil muminin wa sukur. Léegi nag li muy njëkk fu ni béy bi rek tawhidul uluhiya ak tawhidul asma'i wa sifaat ak tawhidul rububiyya ak tawhidul xobadiya yëpp dafa daje ci benn béy bi rek, benn béy bi képp. Bu ngeen xoolee xasida yi nga xam ne dafa tàmbale ci wajjaxtu, kenn xamul duñ toll. Wajjaxtu kulliya saa sawqin ilallahi, wajjaxtu kulli lil wadoodi samadi, ak wajjaxtu bii ak yeneen xasida yoo xam ne lépp wajjaxtu rek la ci bi tàmbale, lépp di jox tawhid Yàlla. Rafontu tawhid li rabbil alamin wa xutta am daahi li ahmadul amin. Yëkkati na ay jànq tawhid jëmee ci Yàlla, waaye womat na ay tagg jëmee ci ki nga xam ne mooy ahmadul amin te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne wajjaxtu jëmale naa kulliya sama lépp bi xam din ànd ko cant ko moom Yàlla, cantuk làmmañ wa sukkoor ak cantuk cër. Jëmale naa sama cantuk làmmañ ak sama cantuk cër, sama lépp, sama lépp, mboolem cër bu mu am rek day cant Yàlla ci làmmañ, di cant Yàlla ci cër lépp. Waaye nag bu waxee kullee boobu ñu bàyyi ci xel, mooy koo xam ne maanaam ñëpp duñ dugg, ku nangoo aju ci sëriñ bi rek te nekk ci lam bëgg mooy kulliya. Kon day dugaale ci ay taalibeem ba ci ay jumtukaayam yi ko Yàlla jox, ba ci jumaa yi, xasida gi yëpp day dugaale ci biir. Ngir lan? Yàlla jox gim ko ko jox moom lay sant Yàlla ci làmmiñam, di ko sant Yàlla ci cëram, di def ay effort. Xam du buñ ko waxee mooy ci làmmañ rek, léeg-léeg sax mën naa jëf sant ci làmmañ, waaye nag li ci ëpp moom sukkoor mooy jëf gi. Moom fokk moom da nga koy feeñal, ndax lahu sukkoor bi laa kufur la wax ca mooy bu tedd ba. Moo tax ne jël naa sama lépp jëmale ci Yàlla. La Ibrahima waxoon wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musrikin. Jëmale naa sama lépp. Ibrahima bi nga xamee ne Yàlla wan na ko malakootam yëpp ba mu gis ko, ba xam ne daal Yàlla amul morom, Yàlla yégal na ko ci maqaamatul yaqin, waaye nag ba ca aynul yaqin, te mooy wa is qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Bi mu xamee loolu yëpp xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Léegi nag fa tabaarakallaahu ci la wax ne jël naa sama lépp jox Yàlla mi nga xam ne mooy ki sàkk asamaan juróom-ñaar ak suuf, waaye ànd koog di sellal. Man Ibrahima du ma mos a nekk di bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Moo tax ma jantu jëmale naa kulliya sama lépp, sama lépp, maanaam ba ci taalibe mi sax jox gi ko Yàlla jox, fa tabaarakallaahu ñi gindee ko ci moom, loolu day dugaale ci biir cant gi. Moo tax bi am din ànd koog cantuk laam ñëw sukóor ak cantuk cër ilaa wali jëmee ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji méng al muminina mbiri way gëm ñëpp wa sukóor te yeeyoo ak cant moom Yàlla. Nga xam ne kon gis nga sukóor, bu waxee sukóor mu ngi bàyyi ko ci baatab sukkuran, bu ne sakkoor nag mu ngi bàyyi ko ci baatab sàkkiran. Nga xam ne Yàlla moo wax ci suratu Nisaa wa kaana laahu sakiran aliman. Yàlla mostu dañ di santaakoon borom, Yàlla mostu dañ di santaakoon. Sant ñan mooy sant boobu, waaye sant ay jaamam ñi nga xam ne ay soppam lañ moom Yàlla. Moo tax ma ne jëmale naa sama lépp ànd ko cantuk làmmañ ak cantuk cër jëmee ci Yàlla mi nga xam ne mooy ki méngoo mbiri mboolem way gëm ñi, te mooy Allah waliyu lazina amanu, moo koy firi ci suratul Baqara. Waaye nag wa sukkoor maanaam tey cantaakoon, waaye nag tey yow ak cant moom Yàlla. Moo tax kon da nga naan wajjawtu jëmale naa kulli sama lépp bi xam din ànd koog cantuk làmmañ ga wa sukkoor ak cantuk cër ilaa wali jëmee ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji méngoo al muminina mbiri jullit ñi. Da nga fay nattale amru wa sukkoor tey cantaakoon te yeeyoo ak cant. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg topp mbokk yi ba ñu dellusiwaat insha Allah.